Ayca, salaamaaleykum, nuyuwaat lañ leen bu baax a baax a baax a baax. Topp gi ngeen ñuy topp fii ci page bi nga xamante ne mooy Sunugal 24. Saa su ne, comme d'habitude, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, ànd ngeen wéy di ànd ak ñun. Waaye tamit moo xam Facebook la, moo xam tamit Instagram la, waaye tamit moo xam YouTube la, ñu ngi leen di jaajëfal, seen téléspectateur de Sunugal 24. Ñëwte nañ nag émission bi nga xamante ne nag moom la ñu dëppee Sama Talent. Émission bi nag changé xar xaram. Ku nekk xam nañ ni dañoo nekk si li nga xamante ne nag moom mooy wàccaayu màggal gi, 18 safar, waaye tamit nekk ci safar gi tubaarkàlla. Moo tax saa su nekk rek bëgg nañ bu ñu nekkee ci actualité, ñuy def di ànd ak yéen ci seen actualité. Moo tax tey nag tubaarkàlla, masàllaa, xam naa ni 100% waxtaani sëriñ bi lay doon, waaye émission bi dama si dul wéet benn yoon, ndax ki may àndal moo tax muy fu nuyu naa la bu baax a baax.
Aïcha Momo, fay naa la. Bienvenue sur la première chaîne du net. Ñu ngi leen di jaajëfal, chers amis fidèles téléspectateurs de Sunugal 24, yéen ñuy baaxoo di ñuy seetaan saa su ne. Nee naa leen ñu ngi ciy weer bi nga xam ni weeru ngëneel la, weer bi nga xam ni macha Allah, weer bi bu ñëwee vraiment dañuy am mbégte ak contentement bu mag, muy 18 safar.
18 safar.
Parce que fi mu toll nii daanaka ñëpp a ngi ci wàccaayu màggal gi. Yàlla na Yàlla feesal poos yi. Yàlla nañ Yàlla yóbbu ci jàmm, indi ci jàmm. Choc yi wàññeeku moom.
Macha Allah. Ayca, mi ngi noonu, saa su nekk rek loolu la ñuy daal di wax li nga xamante ne nag di ko ñaanal ñi nga xamante ne nag moom mooy voyageurs yi. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy waajal màggal gi, bon voyage les voyageurs vers Touba. Xam nga, comme ni ko waaye daal di waxee rek, ñu ngi leen di ñaanal yoonu jàmm. Waaye tamit comme ni nga daal di waxee rek, Yàlla na Yàlla def, Yàlla ñu Yàlla may dooley poos. Waaye Yàlla ñu Yàlla may wér ak kattan gu ñu demee ci li nga xamante ne moom mooy sant sëriñ bi, ndax sëriñ bi sant la woote. Ah, tubaarkàlla, mu doon loo xamante ne nag lépp nag fi lañ ko war a waxtaanee nag.
Dëgg la.
Ah, li nga xamante ne lan moo waral demub géej gi, waaye lan moo waral màggal gi, yëpp bëgg nañ tey waxtaane ko li nga xamante ne moom mooy ci plateau bi. Ah, di wax ni Yàlla Yàlla def jàmm ci biim réew.
Amiin.
Ah, di wax ni Yàlla na Yàlla ñëpp am jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm joo xamante ne tubaarkàlla ku nekk sa poche dina am dara ba nga mën a dem li nga xamante ne nag mooy màggal yi. Ah,
Man moom benn message rek laa ci lancé ñi nga xam ni macha Allah ñooy chauffeur yi. Ñu def prudence, daw ndànk. Parce que defe naa ni yoonu jàmm soriwul.
Dëgg la.
Tey jii ñaa ngi gis koo xam ni macha Allah day dem benn voyage, ñëw bëgg a demaat, bëgg ko jàppee noonu. Te nit du machine.
Dëgg la.
Xam nga, bëgg a defee daw ndànk. Soo dawalee, boo yeggee nga reposé wu. Nga jox keneen mu dawal moo gën. Xam nga, waaw, di ñaanal ñëpp jàmm.
Waaw, surtout nag ak borom oto yu ndaw yi tamit da ciy baax. Parce que tamit muy borom oto yu ndaw yi si ñëpp ñëpp daal la ñuy wax soyez prudent. Parce que ku nekk daal li sa wërsëg rek ngay lekk.
Di nga ko lekk.
Waaw, ku nekk li sa wërsëg rek ngay lekk. Te amaana yoonu sëriñ bi nam nañ ci dem gu rafet ak ñëw gu rafet. Waaw, suñu borom nag moo xam. Suñu borom nag moom moo xam, mais ñaan nañ Yàlla comme yéen ñi nga xamante yéenay chauffeur yi, comme ni ko fu waxee, mooy daw ndànk rek. Waaye Sëriñ Fall doon na ko wax, daw ndànk dal ndànk. Kon nañuy waaye di daw ndànk. Ah, tubaarkàlla, xam nga àdduna dafa doon loo xamante ne jërul njëkkante.
Dëgg la.
Yow mi nga xamante ne yaay chauffeur, bul jàppal sa bopp machine. Jàppal ni da ngaa am njaboot. Jàppal ni da ngaa bàyyi say waajur, da ngaa bàyyi say njaboot. Ah, yow mi nga xamante ne nag yaa yeb, xamal ni yeboo ay xar. Ay nit nga yeb. Te ay bakkan nga yeb. Ah, ama imagine toi benn bis bu def 72 personnes. Ah, 72 places, yaa ngi comprendre. Mais yow mi koy dawal doon kenn chauffeur bi, war nga xam ne yaa garanti ñi nekk fii. Kon war nga ko mën a teg ci yoon, war nga ko mën a teg ci code bu la xaalis ak alal ak fux-fuxi jaral ba tax na nga bëgg a dem tuur leen mel ni ay xare daal di wëññeekuwaat ni non, comme que yoon bi 2 heures de temps la wala 3 heures de temps la, xaaral ma def ko benn une heure de temps. Xam nga dem am samay déedéet, ndànk rek. Serigne Saliou xam ne lépp loo ci war a am rek di nga ko am.
Waaw, dund loo fekkee.
Waaw, dund loo fekkee.
Tey jii moom loolu bëgg cee am maanaam benn kii nii ne xaama lekk ci benn 100 000 wala dara. Xam nga, nga am ko ci tamit nga lor sa bopp, lor ay doomu aadama.
Dëgg la.
Tamit lu ne ko gën. Bu yaboo ñu bàyyi ci xel bu baax.
Dëgg la, mi ngi noonu. Ayca, saa su nekk rek ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, waaye di wax tamit bu baax a baax, wéy leen di takk masque yi, di laal tamit li nga xamante ni moom mooy gel antiseptique yi, comme ni ko sëriñ bi daal di diglee rek. Ñuy waajal li nga xamante ne nag moom mooy 18 safar. Ku nekk xam ne nag dañoo jëm ci màggal gi, te màggal gi Sëriñ Touba da ko woo ngir ñu santale ko. Moo tax tey ci plateau bi bëgg nañ dalal koo xamante ni tubaarkàlla war nañ ko waxtaanee, waaye tamit koo xamante ni tubaarkàlla masàlla ku gëstu sëriñ bi la, muy ñu koy dippee li nga xamante ne nag moom mooy Sëriñ Cheikh Lo Ngabou. Sëriñ Cheikh Lo Ngabou, waaw, waxtaankat tubaarkàlla. Tey bëgg nañ plateau bi ala daw bi, waaye tamit bëgg nañ plateau bi doon 100% sëriñ bi. Ñuy waxtaanee màggal gi, ñuy waxtaanee demu géej gi, ñuy waxtaanee li nga xamante ni moom moo waral màggal gi, moo waral demu géej gi.
Dëgg la.
Ah, xam nga yooyu yëpp da ciy baax tey ñu waxtaanee ko fii ci plateau bi. Sëriñ Cheikh Lo Ngabou, bu fekkee baax na rek, Mën na ñëw ñu daal di waxtaanee li nga xamante ne moom mooy sëriñ bi.
mën na ñëw. Macha Allah.
Waaw, tey moom damaa bëgg Fall ngay mbëkk sëñ bi di wax.
Waaw, macha Allah, loolu dina am solo trop.
Waaw, ndeysaan, saa su nekk rek ndax dañu nekk si actualité. Te xam nañ ni dañu nekk ci wàccaayu 18 safar gi. Waaw, wàccaayu màggal gi. Waaw, ñu ko defee ñu koy dalal bu baax a baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Serigne Cheikh Lo Ngabou.
Dëgg la, mi ngi noonu, comme niñ leen koy waxee chaque jour rek, nee naa leen ñu ngi ci biir Sunugal 24, macha Allah, ñu ngi noonu. Chaque jour ay actualité lañ leen di indil ak lépp loo xam ne moom ngeen bëgg. Seen fidélité mooy suñu fierté, comme ni ñu leen koy waxee.
Dëgg la, Aïcha, mi ngi noonu, seen fidélité mooy suñu fierté. Waaye dañuy bàyyi ki nga xamante ne nag moom mooy Serigne Cheikh Lo Ngabou mu nuyu li nga xamante ne mooy téléspectateur Sunugal 24. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina Muhammad salallahu alayhi wa sallam.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri innal insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabri. Mbokki jullit yi ñu seetaan, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di ziyaara, di leen safo, di leen bége, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Chahibul Fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, moom mi nga xam ne mooy alxadimil Muntaxa. Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te dolli ko ak wér, waaye yàggal fi mbooleem kilifa yi nekk ci lislaam bi yëpp ci barke Cheikhul Xadim. Màggal gi nga xam ne moom lañ dëkkmal, Yàlla na suñu borom yóbbu ñu ci jàmm, ñu def ko ni ko sëriñ bi bëggee. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu ñu bokkal plateau bi, Momo ak Fo. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di am mbégte loolu suñu teewaay fii ci Sénégal 24, di ñaan yokkute ak tawfeex ci barke Cheikhul Khadim.
Amiin, macha Allah, am na solo loolu tubaarkàlla. Loolu la ñuy dippee ki nga xamante ne nag moom mooy Serigne Cheikh Lo Ngabou. Ginnaaw bi nga xamante ne nag nuyu nag téléspectateur, tey nag bëgg nañ ñu doon li nga xamante ne nag moom mooy 100% waxtaanee Serigne bi. Lan nga ciy teg foofu?
Ayca, mi ngi noonu, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Ñu gën koo xam ci Cheikh sëñ Cheikh Lo Ndaam Ngabou. Macha Allah, doon na ki nga xam ni vraiment, macha Allah, bu la waxtaanee la ci sëñ bi nga bég. Doon na ki nga xam ni tey jii lu wér la lay wax. Ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax a baax, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan.
Ayca, mi ngi noonu. Saa su nekk rek, ginnaaw bi nga xamante ni Serigne Cheikh Lo Ngabou nuyu nga li nga xamante ne nag moom mooy téléspectateur Sunugal 24, ku nekk xam ne ni dañoo nekk si actualité, te actualité lenn kese la, muy sëriñ bi. Bu ñu bëggee xam nag dëgg-dëgg sëriñ bi, faaw ñu ñëw ci li nga xamante ne nag moom mooy màggal gi, ndax màggal gi la ñuy wàcc muy 18 safar gi. Bu ñu xamoon dëgg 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 lan moo waral màggal gi, Serigne Cheikh Lo Ngabou, loo ñuy wax?
Jërëjëf moom moo mu mel ne li waral màggal gi, Sëñ Tuubaa ci boppam daf koo bind. Mu mel ne nekkul loo xam ne dañoo toog ba yàgg rek ñun nañ créer màggal ngir noos wala ngir feet, déedéet. Sëñ bi dafa am lu tax mu woote ko. Daf koo bind, dafa wax ne: yaa saa'ili an sababi taazimi, yow mi nga xam ne yaa ñëw pour laaj lu waral màggal gi. Mu ne mooy lan? Mu ne yow ma xuruji cheikhina al xadimi, mooy bis bi nga xamante ni nii ci la Sëñ Tuubaa génn war a dem ci tukkeem boobu. Ñu ne ko: sëñ bi, ndax kañ nga génn ak ban jour? Mu ne xarajtu yow ma sabti, bisub samedi laa génnoon, tolloog saamina asar, muy 18 fan ci weeru safar. Ñu ne ko: bi nga génnee foo jëm ak looy def? Mu ne li xidmatil muxtaari fi shahri safar, damay jóg ngir liggéeyali yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moom laa doon liggéeyal. Dem gi itam, li waral màggal gi mooy dem ak Sëñ Tuubaa, mais dem gi itam dafa am lu ko waral, lu ko sabab, lu waral dem gi. Parce que sëñ bi, l'islam ci boppam moo demoon ba nar a fay. Parce que tubaab bi nekkoon na fi, képp ku jóg ngir woote l'islam rek mu gàllankoor la. Sëñ bi gis loolu nag, bi mu gisee loolu nag, léegi nag mu ne xaar ma dugg xalwatu. Mu dugg xalwatu ci atum li ñu tuddee ama jëy sasin, mooy 1313 ci atum musulman bi, tombeek ci mois de mars 1895. Mu dugg xalwatu fi ñuy wax Daaru Xudduus, ci jàkkam bi nga xam ne Sëñ Mbàkke Madina moo ko yeesal. Mu duggee xalwatu itam ci 10 fan yu mujj ci weeru koor, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daf maa dikkal. Bi ma dikkalee, nee na fi mu sukk ak samay woom ñu sësaloo, nga xam loolu kon du ay nelaw, da ko dikkal. Nee na ne ko: sa digg ak sa diggante xut bu samaan des na 3 mois, 3 weer. Te léegi boo bëggee ma defalal ko, ndax da nga jàmbaar. Sëñ bi ne ko nag léegi man sama gis-gis, sama objectif jël na xut bu samaan. Yonent bi saa ne ko: loo bëgg? Mu ne ko: xanaa bokk ci waa ahlu badri ñi nga àndal. Yonent bi ne ko: bokk ci ñi faat na, ndax leneen may la ñu am amatul. Mooy xare, te xare léegi jeex na. Sëñ Tuubaa ne ko: lu fi des? Mu ne ko: jihaatul asqar, jihaat ju ndaw, te jihaat ju da ngay génn dem sa biiri noonu. Li mu 10 at. Sëñ Tuubaa contrat bi amoon fu 10 ans la woon, 10 at la woon. Moom mu matal ko ci 7 ans. Am njàmbaaram moo waral ma matal ko ci 7 ans 7 mois, mais 10 ans la woon. Ma ne ko nattu bi. Léegi nag yonente bi ne ko: yow de bëggu nattu bi, am na ñu la jiitu woon. Biñ ko jëlee dañoo dem ba ci digg ba, mëntuñoo muñ coono yi. Ñu daal di koy yennee ko, te boo ko xasee yennee ko da ngay alku. Yonente bi ne Sëñ Tuubaa: yow yéenewuma la alku. Sëñ Tuubaa ne ko: man de sàkkuma ruugi, mais suñu borom su ma ko téelee, sama fit ak sama jom ak sama jàmbaar àttan na liggéey bi. Moo tax Sëñ Musaa Ka ne woon: yan bañ yenoon xutbu ya ak labdaal ya, te attanuñ ko, moo ko fopp raw gaaya, dëngañ di wéy te tawatul balaaya, suratul lawaani la am ci laaya. Bambaani may na ma dalub lislaam, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu. Ñëpp toog, sëñ bi ne: sëf leen ma, jóor leen ma, ma jaamu ko. Jaamu gi nag mooy yonente bi ne ko nattu bi bu xasee dikk, lu mu metti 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 metti, boo ne u échec na.
Sëñ bi ne ko nangu naa. Foofu la signé signature ci Darou Khoudoss, tombeek ci mois de mars ci atum 1895. Sëñ bi nag génn dem fu ñu wax Mbàkke Bari Jolof. Mbàkke Bari Jolof, sëñ Tuubaa am na fa mois de mars, avril, mai, juin, juillet ba 10 août nag ci la soo am na fa 6 mois. Li la wane sëñ bi jàmbaar la. Mooy tubaab bi, par exemple, sëñ bi mu ngi jam ñaajo. Tubaab bi mu ngi Dakar. Tubaab bi war a jële sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa toog jam ñaajo 6 mois. Tubaab bi ñëwul, sëñ Tuubaa ñëw Rufisque ngir gën a jege tubaab bi. Nga xam ne bi sëñ Tuubaa demee Mbàkke Bari Jolof, mu fa amee 6 mois, buur ba Jolof Sàmba Lawbe daa mujj jébalu ci sëñ Tuubaa. Loolu nag gënoon a soke tubaab bi ak sëriñ bi. Ñu ne kii mu ngi préparé armée boo xam ne armée islam boo xam ne bu taxawee rek ñun du baax suñu kaw. Léegi nag ñu commencé nag di wisitlu kër ga, sëñ Moussa Ka wax na ko, ñu wisitlu kër ga fekk fa balak tiireeg warga. Nga xam ne sëñ bi kenn mës a fekk ci moom. Gis nga sëñ Tuubaa li lay wane bokkut ak ñi fi nekkoon. Sëñ Tuubaa doo mës a gis ñun les paaka la bu mu daan yor.
Dëgg la.
Lañ set sax amul ci ay bagaasam. Xam nga loo ci fekk? Xalima ak daa ak ay téere.
Dëgg la.
Kon mooy wane ne moom fexe na ba li ñu naan non violence. Photo bi rek day signifier ne kii maanaam nitu jàmm la. Mooy yëre yu weex la daan sol moom sëriñ bi. Day wàcc ay loxoom. Mooy kii wane ne du dóor kenn. Da daan kaalawu bët yi rek ngay séen. Mooy wane ne kii du xool ay bi jàmbur moom Cheikhul Khadim. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ko sa mbootum xalima raw da buusu Moussa te way day ya nga dekkal te woon na Isa. Léegi nag génn googu sëñ bi génn nag ngir dem nag, te dem gi mooy sauver islam. Ndax l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ne làmbaay. Seex Bàmba daal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla may sefeon kullu jiili. Ne may xaadimu rasulu fi sodaani may ramu xarnu bi ani niiraani. Kon nag ramu xarnu boobu jële leen ci sawara yóbbu leen àjjana moo waral màggal gi. Sëñ Moussa Ka ne woon ne du ko nag demam gii muy tukkeem bi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Nee na kon su màggal Tuuba amul, bu fekkee amutoon ñëppay dem sawara.
Dëgg la.
Lu tax? Mooy lislaam moo naroon na fay. Sëñ bi dem ci liggéeyam bi. Delsiwaat lislaam taxaw. Te gis nga 5 septembre 1895 mooy bis bi nga xamante ni nii moo sauvé islam. Ndax keroog bi sëñ Tuubaa demee ci bureau ba, bi nga xamante ni tubaab bi mu ngi signaloo sëñ bi. Sëñ Tuubaa bureau ba mu fa àggee, mu fa àgg bisu alxamis 9h ci suba la fa àgg. Dañ ko waroon a àtte moom Cheikhul Khadim. Projet bi moo waroon a durer 45 minutes. Sëñ bi bi mu dikkee da koo naafila.
Laa ilaha illallah.
Li ñu ko waroon a àtte ci ay mi da koo naafile mooy 45 minutes daam da koo naafile. Bi mu paree sëñ Tuubaa genn kàddu la wax bureau gouverneur mooy ana ku ma woo ci yéen. Ñoom ñëpp maase wàcc. Kon koo xam ne ñu ngi la woo ngir àtte la nga jëw di naafile, amoo avocat, amoo ku la plaidel, amoo kenn ku lay tegli tuuma.
Dëgg la.
Xanaa rek nga wéeru ci sa borom. Borom Daaru Muxti mi nga xamante ni nii mu ngi toll ci à l'âge de 30 ans bi ko Sëñ Tuubaa di yebal ci bureau gouverneur. Te yooyu la jamono kenn amul fit jàkkaarloo ak tubaab. Ci yooyu jamono tubaab bi di gëdd borom daaru, borom daaru di muñ. Nga xam ne tubaab bi daa mujj daan ne kii xanaa mooy sëñ bi ñu wër, ne ko dañu ne kii rakkam la de. Mun leen ah kon mag ji bu jikkee xaw ma nu mu mel. Moo tax sëñ Moussa Ka ne woon Bamba yebal maam Cerno Ibra Faati mu wuy ji ndar di niroog gaynde ak baati. Kon daal ci tënk ngir bañ a guddal, lu waral màggal gi mooy demuk sëñ Tuubaa ci géej gi. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ko moo ko digal. Léegi nag bu demee ba dil si nag, léegi nag mooy sofe gi mu sofe islaam. Te su boobaa dem googu moo waral màggal gi. Kon bisug dem gi moom la ñuy màggal. Sëñ Tuubaa màggalut ñibbisi gi.
Dëgg la.
Dana woon koo xam ne sama mbég sa mbéga 18 safar bu dikkatee loo am diggante ganaar ba gëlee nag ma ci sant la Yàlla.
Dëgg la.
Kon nag may soññee profité occasion na foofu 2000 francs sax mën naa màggal Tuubaa, 2000 francs.
Dëgg la.
Ndax ku am 2000 am ginaar. Te dafa wax ne ginaar ba ci gëléem.
Dëgg la.
Kon nag d'accord ma ki yor portable 200 000 di jàmbat ne amu paasu màggal. Kon loolu soññee la ci mbokki taalibe yi ñuy dégg.
Dëgg la.
Ba ci kanam incha allah.
Mu ngi noonu, macha allah, am na solo lool. Li waraloon dama li nga xamante ne nag moom mooy li waral màggal gi. Xam nga li lay wan ni Serigne Touba kenn la, mooy ki nga xamante ni day war a dem xare ba pare di ko sante borom bi. Tey jii suñu genre gi, suñu génération wala keneen ku mënta doon, ñëw bi lay màggal. Maam ça veut dire bu dee anniversaire la koy def, dem ba am ndam, bu ñëwee feetu wane li nga xamante ni moom mooy anniversaire am commencé. Mais Serigne Touba li lay wan ni dëgg-dëgg kenn ni Serigne Touba gi mooy que buy dem lay féetee li nga xamante ni nag moom mooy dem gi, ba pare di ko sante borom bi. Kon kenn du kenn ki nga xamante ne moom mooy Serigne Touba fu amaloo ci tey.
Ayca, mi ngi noonu, macha allah. Gis nañ tamit maanaam ci wàllum yoonu géej gi, parce que ba mu sànnee der ba julli ci géej gi, am na sax ñoo xam ni dem dañuy dem bay dingaat, parce que dañ naan léegi gis nañ sax tubaab yi nga xam ne dañuy jég saay di taxaw ci géej gi dox, loolu yomb na.
Dëgg la.
Loolu noonu nan la def ba julli ci géej gi?
Waa jërëjëf, xam nga wax na ko léegi, xam nga sëñ bi, balaa ma ñëw ci question bi, ma dafa am la wax léegi te mooy maanaam dem ngi lay màggal. Bi mu àggee Jeewal, Mbàkke Bari Jeewal moo ci topp. Bi mu àggee Jeewal rek, moom ci la ne am naa victoire.
Dëgg la.
Kon ci la ne nañ ma takkal 18 fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar, ñu dem ko màggalal. Parce que nee na woon ñaari mbër yu songo seenum congo mu njëkk, kii daan xam na ka ñi daan xam na, mais fekk na roppi ku wees. Tubaab bi bi mu ne jaleñ ci yëli sëñ Tuubaa la xam ne sëñ bi mën na ko. Sëñ bi ne billaahi faraxtu nasaara jeewali wa xayrihi qatxan bila tanawuli. Fii ci Jeewal ci laa amee ndam ci tubaab bi. Mu waxaat ne jihaadiyan xada wa bayi rabiha wali siwaaya kulla kalbin nabaha. Sama jihaad jeex na, te boobu mu ngi soog a départ, mais jihaatam jeex na, li ma doon jaay jar na. Léegi tamit faletuma xaj buy baw, mooy kuy wax wax safaan faletuma ko. Kon nag sëñ bi foofu ci Jeewal fi la amee ndam ci tubaab bi.
Te yeggagul.
Te yeggagul.
Ci Serigne Touba.
Ci la waxoon maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko sëñ Tuubaa dañ ne ko woon sa bagage yi nga yor nii mooy gaal yi ak téere yi, mën nga ànd ak 10 personnes. Loolu ko tubaab bi waxoon pour ñu téel la sa bagage yi. Sëñ bi leen na ñëpp toog ma dem liggéey dikk ngeen añ. Falam azhab illa li xidmatin qumtu biha wa silawha fiha wa sa arjiu ilaykum. Ne woon damay dem liggéeyi faj aajo ñëpp ñëpp añ. Moo warloon sëñ bi dem. Kon moo tax imaginel sëñ Touba, boo demee Njaareem fekk fa ay bagaasam, nga dem Touba, nga dem Poroxaan, mais gaal yëpp ku ko doon teel bu ñu ne moo ko doon teel ci loxoom boppam. Kon mooy wane ne sëñ bi dafa àndoon ak kàttan suñu borom, moo àndoon ak Cheikhul Khadim.
Dëgg la.
Deuxième laaj bi, xam mel ne dama faaw ma ñëw ci Dakar soog a ñëw ci laaj bi ngay laaj. Te mooy bi ñu ko jëlee Ndar ci tënk, ndax waxtu bi du ñu ko may, mais lu yaatu la. Mais bi mu ñëwee Dakar, jóge Ndar di ñëw Dakar, dafa ëndaale koor moom sëñ bi.
Moom sëñ bi.
Waaw. Agsi fi war ay 6 heures jàpp 19 heures. Ñu agsee, xelam nekk ci ak a neexoon ma am fu ma dal ba dog sama koor gi.
Dëgg la.
Na suuti rek benn tubaab ñëw, benn xale ñëw ne ko kaay wuyu. Fekk dañ ko préparé benn néeg bu ñu foyee ay rab, masque courant, tuur fa ay sobe. Bi sëñ bi dikkee, dañoo dindi kaala bo mbaxana mi lañ dindi, sumi dàll yi, gaaw ba ma xóot ci néeg bi. Mu ne tànk bi ma njëkk a teg ci ràbb ku ñëw laa ko teg. Waaye nee na mu leer ma ne ma tànku càmmoñ bi ma yëkkatiwaat ci ràbb lay tegewaat. Mais du ko tax de dellu ginnaaw, ndax daa bari jom, day jàmbaar sëñ bi, daa am fit dellu ginnaaw. Ma waxoon ne ubàyyi ul yawma rasulal Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Dafa jaayante woon ak liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moo tax du dellu ginnaaw moom sëñ bi.
Dëgg la.
Mu jëlaat tànku càmmoñ bi tegaat ko ci ak ràbbu. Ñaari tànk yëpp bu ne tege ci ak ràbbu, ràbbu gi jëm bay génnaat ci kaw. Mu ne allahu akbar, kàbbar moom Cheikhul Khadim. Bi mu kàbbaree itam, suñu borom yebal Jibril ne ko xoolal ma xolu Ahmadu, xol ba lu ci ne bu loxee wala mu ne on ma alak ko alak mboolem ku ko yaakaar.
La ilaha illallah.
Jibril na fekk naa ci Sëñ Tuubaa ñetti keroog. Ak sëpru wa sukkur warida. Yàlla muñ naa, Yàlla sant naa, Yàlla jërëjëf. Ci foofu la sëñ Musaa Ka ne fii laylatil jumuati lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm, noon ya naan ko làmbal, mu làmbu daj ay gobar ak rabu, noon ya dem mu des fa ak rëbb. Ne am na fa yaari guddi lekkul naanul lu dul ci leer Yàlla kooko neenul. Ne keroog gis na fa sunu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Ne keroog gis na fa rasulullahi mu dey ko loolu dee su ko xam billaahi. Kon ci foofu nag ci la Sëñ Tuubaa wane fastes ak njàmbaar moom Cheikhul Khadim. Teg sa ñaari tànk ci ràbb, taxaw di julli di kàbbar moom Cheikhul Khadim. Ñu exilé ko nag war ko yóbbu Gabon. Diggante bi mu déparé entre 5 10 septembre, le 20 septembre la déparé Dakar. Le 20 septembre 1895 jëm na Guinée Conakry. Entre Dakar ak Mbour Ci muhitu Atlantique, ni ko tubaab di waxee mooy océan Atlantique.
Océan Atlantique.
Foofu la sëñ bi jullee ci géej gi.
Te
Li tax mu julli itam du wane njàmbaar, du wane mojisa, du wane karaama. Sëñ bi dafa nekkoon jaamu suñu borom.
Dëgg la.
Te moom du faat waxtu. Sëñ Moussa Ka ne du yeexal wenn waxtu te mës la fay faat, la koy wax raw na montar mooy boroomam.
Ndeysaan.
Kon waxtu julli moo jot. Suñu borom fëgg ko ne ko Ahmadou Mbakke, julli jot na.
Dëgg la.
Te tubaab bi ne ko bul julli sunu gaal gi, ndax ñun bëgguñ julli. Sëñ bi ñëw jël der bi mu war a jullee ak kaamil bi ak kurus gi, bokk di jaabante ci bato bi, tubaab bi di ko ree. Jàpp ne kii dafa amul fu mu jullee, dafa ragal ndox mi.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Sëñ bi toog ba yàgg rek ak a bari jom. Mu ne cëpp ci ndox mi, wàcc der bi.
Te
Ne der bi bu la gaal gi raw.
Hey, tey noonu.
Der bi bu la gaal gi raw. Taxaw. Nee na bi muy julli ci géej gi, am na bindkat bu wax ne dafa mel ne ku taxaw ci suuf, day taxaw taxaw bu jub, sëgg-sëgg bu jub, sujjóot sujjóot bu jub, moom Cheikhul Khadim. Bi mu wàccee dafa wax ak géej gi, moom suñu dafa dana géej gi: ayaa bahru waxit laa tusalis fa rabbuna taala ay taslis akrim bihi rabba.
Dëgg la.
Yow géej gi, kenn la Yàlla, ndax jaamub Yàlla nga, man Ahmadou Mbàkke jaamub Yàlla laa, kon damay jaamu Yàlla sa kaw.
Dëgg la.
Hey,
Lis xat bi kaw nii abdama yaqfiru zanba wa kaw ni xadimal Mustafa ba'ru ma yomba. Na nga séere da yow géej gi, man Ahmadou Mbàkke mi jaamu sun borom mi nga xam ne mooy jéggal ay bàkkaar la, kon damay jaamu Yàlla ci sa kaw. Sëñ Moussa Ka ne fii géej fii kenn mësu fee ñëw ngir liggéeyal Moustapha, kenn mësu fee julli fajar mbaa muy safaa. Kon loolu moo waral sëñ bi julli ci kaw géej, mooy waxtu julli jot na, moom war naa jaamu boroomam.
Macha Allah.
Wàcc na moom bi wàcc ci ndox mi, xamul ba xam sax moom lu koy dal. En tout cas war naa def lii mu war a def rek na koy def, xamul ci lu ko ciy fekk. Mais suñ borom moom ci xereñam, suñ borom moo ko téel géej gi mu julli ba noppi. Te taxaw ci kaw ndox du kéemtaan, ndax loolu seytaane mën na ko.
Dëgg la.
Sëñ bi nee na loolu du kii, du karaama, du miracle.
Du kiraama.
Nee na moom li nga xam ne mooy miracle am mooy xasida yi.
Dëgg la.
Xatu yeddi sama bind bi.
Karaamati xatu yet yi. Boo calculé 75 ans la Sëñ Tuubaa dund, 75 ans. Nga calculé 7 ans yi mu am ci géej gi, nga boole ci 5 ans yi mu am Mauritanie, 7 ans yi mu am Mauritanie, 5 ans yi mu am ci yéen Jolof, 15 ans yi mu am Jurbel résidence surveillée. Nga xool yooyu yëpp dafa nekk ci loxol tubaab bi. Nga après nga xool li mu bind Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Tey ji boo demoon fii kuy jaay xasida, nga ne ko jaay ma xasida gu bees, mu jox la xasida goo mas a gis.
Dëgg la.
Te pourtant kii bind 1927 la mujjee bind xasida.
Waaw.
Ce
Kon kooku, kon loolu mooy miracle am.
Dëgg la.
Saa su ne xasida yu bees mu ngi génn, te kiy bind depuis longtemps bindul. Kon loolu mooy miracle ci Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Parce que dafa waxoon ne antal karimu anal xadimu dahran udimu fi ka chanaay. Mais malheureusement Sëñ Tuubaa nag waxoon na ne at mu nekk dinaa liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naa ko bindal xasida. Donte moom gisuñu ko ci zahir, mais Sëñ Tuubaa ba tey mi ngi bind.
Waaw.
Dëgg la.
Ndax lahu alayya li wajhillaahi daynu sanan mustasanin kulla amin yawma yuxtaaru.
Macha allah, am na solo trop.
Macha Allah. Am na solo loolu tubaarkàlla, mu doon loo xamante ne moom la ñuy dëppee nag émission. Nee nañ saa su nekk rek lii la ñuy dëppee nag sama talent, waaye 100% waxtaanee sëriñ bi. Comme que dañoo nekk si mois de safar nag, bëgg nañ saa su nekk rek ñu leen di indil kenn, même bu dee 20 minutes la sax, mu ñu waxtaanee ci sëriñ bi.
Dëgg la.
Xam naa ne l'émission tire à sa fin, ndax waxtaan bi mënoon a gën a yaatu, ndax Sëriñ Tuubaa du ko ñuy xam. Waaw, jot na ko du ko ñuy xam, ndax comme li mu wax rek, ku bind 7 tonnes 500 ci dundam bu gàtt gi, te heure boo xëyee di gis ay xasida yu bees, kooku mën nañ ko dippee leneen.
Dëgg la. Waay.
Mu doon loo xamante ni kenn du moom daal, macha Allah, fu loo ciy teg.
Ayca, mi ngi noonu di ko jaajëfalaat bu baax, ñu gën ko xam ci Cheikh Lo Ngabou, macha allah, di ko jaajëfal bu baax a baax. Fi mu toll nii daanaka waxtu bi xoj nañu, wante 3 minutes rek nga résumé ñu ci diggante Cheikh Fall ak Sëñ Touba.
Waa diggante Cheikh Fall ak Cheikhul Khadim, Cheikh Fall suñu borom moo ne ko demal jébbalu ci Sëñ Tuubaa. Loolu nag foofu war nañ feex benn taxaw seetlu. Kuy wax ak ku am maqaama di wax ak suñu borom ba pare di uddi dox di uddi sëriñ.
Dëgg la.
Te tey jii ku fi mënoon a wax ak suñu borom da nga naan man àgg naa ci fanaaw ngay wax. Nga xam ne kenn dootu la yilif léegi tey.
Dëgg la.
Naan man àgg naa. Mais Cheikh Fall àgg na ci am capacité di wax ak Yàlla.
Dëgg la.
Yàlla alu mu ne ko alu ba pare mu dox di uti Sëñ Tuubaa.
Ce
Kon moom gis na ne ki ko mën a àggale ci suñu borom mooy Cheikhul Khadim. Dafa tëdd guddi, suñu borom mu listixaar, suñu borom ne ko ki la mën a àggale ci man de mooy sëriñ bi wax Cheikh Ahmadou Bamba. Mu dem di wër Sëñ Tuubaa, fu ne fu wër na fa Sëñ Tuubaa, gisu ko, mu dem ba ci penk bi di ko wër, daje ku ñu wax Sëñ Adama Gueye, mooy ki njëkk a jébalu ci Sëñ Tuubaa.
Ne ko ah doom, yow de xeetu suñu Bàmba mu ngi may xeeñ ci yow, suñu Adama Gueye. Mu ne ko suñu Bàmba de moomu yónni. Mu ne ko nañ dem ma wan la ko. Demee fi mu jébbalu woon, man dem naa fa, fu ñu wax Mbàkke Kajoor.
Mbàkke Kajoor.
Dem naa fa. Fii Cheikh Fall sukkoon di jébbalu Sëñ Tuubaa, man sukk naa ci barab boobu. Parce que comme damay gëstu, damay dem fu ne. Léegi bi Cheikh Fall accès ci Sëñ Tuubaa, fi mu sukkoon ak fi Sëñ Tuubaa nekkoon war naa toll ci 20 mètres.
20 mètres.
Waaw, ñoom ñaar dañoo sorante. Mu sukk rek, Sëñ Tuubaa ne ko ndonga di ana luy saw tur? Mu ne ko yab sa xànc Fall.
Yab sa xànc Fall.
Turu cedd la woon. Mu ne ko yab sa xànc mu takk saw say. Ndongale Ibrahima Fall, Sëñ Tuubaa ko tuddee Ibrahima Fall. Ne ko ana luy sa yitte? Mu ne ko xanaa egg ci suñu borom.
Te
Sëñ Tuubaa ne ko ndax man ni foofu nga ma fekk de man. Waaye Cheikh Fall ne ko, Sëñ Tuubaa ne ko li nga bëgg de ni nga koy amee mooy ci àdduna doo fi am lu toll ne mbaarum gattax. Sëñ Tuubaa ne ko, Maam Cheikh Fall ne ko boo ma ko fi am Mbàkke, naa liggéeyal ba am sa ngërëm. Foofu la jébbalu nag Sëñ Tuubaa, tombeek bisu dimanche, 20 fan ci weeru koor, ci la jébbalu ci Cheikhul Khadim. Moo nekkoon nag 40e taalibe ci Cheikhul Khadim. Moo organisé nag yoon wi ne Sëñ Tuubaa bu ko kenn nuyooti di taxaw, bu ko kenn toog ak moom ci kaw, bu toogee bu kenn sol mbaxana. Organisation boobu yëpp moo ko créé ci yoon wi.
Dëgg la.
Moom nag ci la ko benn naar waxoon na ko tariquhu xayru turuq saarikuhu kafal xaraam. Mu ne yoon yi gën ci yoon yi mooy yoonu Baay Faal. Mu ne ku nekk Baay Faal doo dem sawara.
Dëgg la.
Parce que lu tax mooy Alquran moo ne woon lan tanaalul birra xataa tunfiqu mimma tuhibbun. Suñu borom moo ne woon du ngeen am lu baax lu dul dangaa jël li nga gën a bëgg joxe ko ngir Yàlla.
Dëgg la.
Xoolal weeru koor bu ñu togg ndog yi, bu ñu ko toggee ba pare xorom sax duñ ko ñam ci ndog yi. Après ay sombi la ñuy togg di ko lekk wala ay mbaxal. Lépp la ñuy jël mas yóbbul ko sëriñ bi.
Dëgg la.
Mu mel ne kon kiy joxe ci yoonu Yàlla, te suñu borom moo ne woon ku fekk benn biir bu xiif nga jox ko mu lekk ba suur, am nga yoolu ku tabax 1000 mosquée.
Mosquée.
Voilà, te benn mosquée bu ne suñu borom nee na am nga kër ci àjjana. Kon Baye Fall ñaata kër la am ci àjjana kon?
Dëgg dëgg.
Moo tax mu ne yoon yi gën ci yoon yi moom mooy yoonu Baye Fall.
Yoonu Baye Fall, macha Allah, loolu am na solo trop, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di ko wax ni macha Allah gars yi defe naa ni yéen képp koo xam ni yaa ngi jàkkaarloo ñu duñ seetaan, am nga mbégte ak contentement bu mag a mag moom la.
Ayca, saa su nekk rek ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Daanaka li ñu jagleel woon ci waxtu daanaka jeex na, waaye comme que dañoo nekk ci moment safar nag, waaye jëm ci li nga xamante ne moom mooy 18 safar ci màggal gi, bëgg nañ saa su nekk rek, bés bu nekk rek ñuy indi kenn ci waxtaankat yi, même bu dee dañu am ci moom 30 minutes wala 15 minutes sax, mu waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy diggante sëriñ beeg li waral màggal gi, li waral dem ak géej gi, li dig waral li nga xamante ne nag moom mooy diggante Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak ki nga xamante ne moom mooy Serigne Touba. Dëgg-dëgg mi ngi noonu, waaye ñu leen doon jaajëfal bu baax a baax a baax. Waxtaan bi neex na nag, waaye bu ñu ko toppee duñ fi daal di jógee, ndax comme li ma wax sànq rek, sëriñ bi du lu ñuy xam dëgg-dëgg. Serigne Cheikh Lo Ngabou, bu ñu bëggoon say kàddu gu mujjee ak lan ngay tàggatoo téléspectateurs yi?
Waa, kàddu gu mujj gi xanaa di am mbégte lool suñu teewaay fii ci Sénégal 24. Di am mbégte lool di seet di jaajëfal mbokk yi ñuy seetaan yëpp ci internet bi yëpp. Waaye di leen nuyu Momo Fu, di leen nuyu bu baax, di am mbégte suñu xamante ak yéen. Waaye di ñaanal Moustapha mi ñu boole ak yéen, suñu borom defal ko jàmm ak tawféex.
Amin, amin.
Keroog bi ñuy woo fekk na maa ngi Touba TV, macha Allah.
Dëgg la.
Waaye suñu borom, yàlla na suñu borom yokku leen bu baax ci zahir ak baatin.
Amin, amin.
Ñi ngi fasante ak yéen wëllëre bu baax a baax a baax a baax. Nga xam ne barab bi incha Allah boole nañ ko ci suñu barab yi. Waxtu ngeen yittee incha Allah dinañ bàyyi ñu jàppoon ñu fekk si leen.
Incha Allah.
Ndax lépp rek liggéeyal sëriñ bi la. Di ziar sunu technicien bi Libaas ci maanaam liggéey bu aw yoon, macha Allah, yàlla suñu borom yokk ko bu baax, defal ko tawfeex.
Amiin.
Poos yi yàlla na fees dell.
Amiin, amiin.
Màggal gi neex lool.
Amiin.
Ñëpp dem jàmm, ñëwaat ci jàmm.
Amiin.
Te daje ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa nag.
Amiin, amiin.
Waaw, loolu daal la ñuy tàggatoo. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ayca, am na solo loolu. Ah, mu doon koo xamante ne moom la ñuy dippee Serigne Cheikh Lo Ngabou, conférencier, mu doon koo xamante ne macha Allah ku gëstu sëriñ bi la, waaye tamit ku jàng sëriñ bi la. Fu lan ngay joxe sa tàggatoo?
Aïcha, mi ngi noonu di amaan mbégte bu baax a baax a baax ànd ak ki nga xam ne moom lañ naan sëñ Cheikh Lo Ngabou, macha Allah, di ko jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni amaan nañ mbégte ak contentement bu mag a mag dalal yéen suñ biir plateau. Vraiment di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni fi mu toll nii moom, man moom macha Allah weer bi laay gën a bég. Maanaam 18 safar mooy mbégte gu mag gi. Man ay tabaski ak yooyu noonu sax ñoruma, mais macha Allah bisu mag bi, macha Allah, di ñaanal ñëpp yàlla nañ am jàmm, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Ayca, mi ngi noonu, saa su nekk rek lii la ñuy dëppee li nga xamante ne nag moom mooy émission Sama Talent, waaye nag changé kanam ñu koy dëppee li nga xamante ne nag moom mooy 100% waxtaane sëriñ bi, ndax amaane na chaque jour ba keroog ñuy yegg ci màggal gi bëgg nañ dalal kenn, moo xam waykat nga, moo xam jàngkat nga, moo xam waxtaankat nga ci sëriñ bi, ñu dalal daal di waxtaane li nga xamante ne nag moom mooy yow ci waxtaanu sëriñ bi. Tubaarkalla, ñu doon jaajëfal bu baax a baax a baax yéen ñi nga xamante ne nag yéen a doon suivre télé bu mag bii di Sunugal 24. Waaye tamit ci loolu laay wéyee di jaajëfal ki nga xamante ne nag moom mooy Mame Fallou Cosmétique, nekkee foofu nga xamante ne mooy Almouri 2, Mame Fallou borom TikTok bi, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaye tamit di jaajëfal ki nga xamante nag moom mooy Mamour Thiam, nekkee foofu sa Tivaouane. Moom chaque dimanche dafay def li nga xamante ne moom mooy safar, muy doon muy kuy xamante ne bu baax a baax a baax topp gi nga xamante ne nag yéen ñu ko doon topp fii ci Sunugal 24, waaye tamit ci télé mag bi nga xamante ne nag moom mooy télé bi nga xamante ne tubaarkàlla moom la ñëpp di bàyyi xel. Waaye nag ñu doon loo xamante ne nag saa su ne, comme ni ñu koy daal di waxee rek, bëgg nañ nag li ñuy dox li nga xamante ni moom mooy jëm ci safar gi, chaque 30 minutes wala chaque 25 minutes ñu leen di dalal kenn ci plateau bi, fas yéene waxtaan li nga xamante ne nag moom mooy sëriñ bi, moo xam demu géej gi la, moo xamante ne lu waral màggal gi, moo xam li war li nga xamante ne diggante moom ak Cheikh Fall. Mu doon loo xamante ne saa su nekk rek bëgg nañ saa su nekk nag ñuy dalal kenn ci waxtaankat yi, muy ñëw li nga xamante ni ci plateau bi di waxtaanee sëriñ bi. Waaye tamit di jaajëfal ki nga xamante ne nag moom mooy Mame Fallou borom TikTok bi, Mame Fallou nekkee foofu ci Tëngéej Almadi 2, Mame Fallou borom TikTok bi, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaye tamit di jaajëfal ki nga xamante ne nag moom mooy Mame Diar ki, waaye tamit di jaajëfal ki nga xamante ne nag moom mooy Mamour Thiam, série Mame Diar. Moom saa su nekk nag chaque dimanche dafay safar foofee ca Tivaouane. Mu doon ndaw loo xamante ne tubaarkàlla mu ngi ci Tivaouane, waaye chaque dimanche dafay woo mbokk taalibe yi, muy ndaw lu bëgg Serigne Abdou Karim Mbacké, moo xamante ni chaque dimanche dafay jaajëfal ki nga xamante ne nag moom mooy série Mame Diarra di Mamour Thiam, di woote foofee sa safar nag chaque dimanche. Waaye tamit ñu leen di jox dig daje ba suba incha Allah ci beneen numéro ak beneen waxtaankat fii ci Sunugal 24. Jaa ngeen jëf.